Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi. Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.
Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Kawsara Fall Info, tey jii nag ñu ngi fii ci université bu Touba, daaray Kanzil Kitab. Liggéey bi nga xamante ni Serigne Mountakha Bassirou moo koy liggéeyloo Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady. Serigne bi nag tàmbali woon ko bi ñuy waaj a koor, ñu defoon coulage bi ba nga xamante ne liggéey suuf bi pare na. Tey jii nag ñu nekk ci liggéey kaw bi. Suñu bokk ministre coffrage yi, gis ngeen lii nga xamante ne coffre nañ ko, muy poto yi ci kaw, ñu war koo sol léegi. Góor yàlla yi ñu ngi ci. Tey ji ci dimanche ji nag, tombeeg 6 fan ci weeru koor, ginnaaw ajjuma bi ñu toggee ndogu yi, démb ci samedi bi ñu dallu, tey ji ci dimanche bi ñëw nañ ci liggéey bi. Mbokki taalibe yi, gis nañ leen ñu ngi noonu ci kaw safa yi, war a xaar suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci gazage bi ñu gazé ba pare. Ginnaaw bi nga xamante ne ministre coffrage liggéey nañ li ñu war a liggéey ak maçon yi. Kon nag fii ci daara Kanzul Kitab nii rek la fi amee. Dañ leen toppal liggéey bi, di wax ne sëriñ bi woote na, rawatina dimanche, altine, talaata ba ca àllarba ja. Sëriñ bi mi ngi koy woote fii ci Kanzul Kitab. Mu ni koor gi mën naa dox, liggéey bi mën naa dox. Tey lii firnde la ci. Ñu ngi suñu mbokk yaa ngi nii, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gazage bi ci njiital Baye Jibi Diaw ak Serigne Moussa Gueye. Kon nag ñu xam ne rek képp koo xamante ne daan nga yëngu si liggéey bi rek, ngay ñëw ci dimanche ji nu ko sëriñ bi wootee, lépp mën naa nekk. Waaw, mbokk yaa ngi noonu, gazage bi tàmbali na, ñu ngi nii tàmbali jël sewo yi di yóbbu. Waaw, suñu mbokk taalibe yi, rawatina Baye Fall ak Yaay Fall yi.
Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab. Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.